Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحقيق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحقيق.
Jërë ngeen jëf, mbokku jullit yi, mbokku taalib yi ñuy bàyyi xel ci Istikhama TV. Noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci biir nuyoo bi ak ziar bi, nu ci jiital saahibul fadila, jàmbaari l'islam, Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu mbooleem umma islamique, bàyyiwunu kenn. Mbokk yi, fii nu taxaw di àddu ngeen teewlu, noo ngi taxaw ci route nationale bi bàyyi ko ancien garage, ci rond point garage bi jëm jumaa ja. Li ko sabab nag mooy liggéey bu am solo boo xam ne daayiratu Taysiroul Assir ak Jokko Taysiroul Assir ak mboolem daayira yi nga xam ne dañoo lëkkaloo, rawatina daayira bi nga association yi nga xam ne moo lëkkale mboolem ouvrier yi nekk biir Touba, waaye daayira bi nga xam ne tam Ashabul Janna la nekk ci jumaay Touba ji. Li waral nag seen ànd boobu mooy tabbi ci biir dëkk bi tey jii, xool canal yi nga xam ne defoon nañ ko ngir nuy jàllale ndox mi nga xam ne bu tawee ñu wàccee ko tali bi, waaye génne ko itam yóbbu ko ca fële nga xam ne fa lañ ko wutal place. Loolu tax na waxtu wi saa buñ ci tembee ñu dellusiwaat ci kaw tali bi, sekkar ñëwaat canal yi, xoolaat liggéey bi ba ndox mu wàccate ci kaw tali bi mën a jàll. Loolu yi mooy doon sabab si tey jii ñuy jaajëfal baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak ñoom. Mbokk yi, kon ci kanam dinaa ànd ak Serigne Abdoul Baqe Dia, ñu xool canal yi naka la ko gars yi di sekkarñe. Buñ paree itam daañu jël ay kàddu li waral liggéey bi ak fan lañ jëlee ndigal li ba tax ñu di ko def, ndax liggéey bi kat, mbokk yi, am na solo lool. Yàlla na sa Borom Yàlla defal ñu tawfeex jana tasiir.
عن الشرك يا قهار ذا الرزق والفضل.
Mbokk yi, baatub Serigne Touba amut morom fu taalibe yi toll di ko firndeel. Liggéey bu mel nii nga xam ne wàllu mairie la, beneen dëkk boo demoon bu dul Touba doo gis mbooloo mu takku di ko def. Tey jii daayira Taysiroul Assir àndandoo ak mbooloo mu takku ngir fas yéene sekkar ci canal yi nga xam ne moo nekk ci route nationale bi. Jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ yi daayira Taysiroul Assir di Serigne Cheikh Touré. Serigne Cheikh, ginnaaw bu ñu la bàyyee nga nuyoo bokki taalibe yi, yan kàddu nga leen dénk ak liggéey bi lu ko sabab?
Aouzu billahi min sheytaani rajim wa inni uhiizuha bika wa zurriyyataha min sheytaani rajim. Rabbi aouzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Barki Borom Tuubaa. Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hablahu maaraamu. Jërëjëf si moo taala yow suñu bu baax yi, ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci liggéey bi nga xam ne waa daayira Taysiroul Assir ñoo ko amal, mu bokk ci liggéey yi nga xam ne baaxoo nañu di ko defal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, ndax ñoo xam ne fépp fu Sëñ Tuubaa mas a jaar ci àdduna bi, Tuubaa mooy fi mu nesaroon. Bokk na ci li muy wax naan: rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada Tuubaa lati bi ko tub naa fii ko bunyaana, ak lim naan yasir rujuu'i li Tuubaa wax mi ni waxi ni barab yu baree bari nga xam ne da koy tudd di tudd Tuubaa. Yàlla dogal liggéey bi Taysiroul Assir gis ne bokk na ci seen liggéey mooy bu ñuy dox ci dëkk bi dañuy gëstu mbégum Sëñ Tuubaa ak lépp loo xam ne jàpp ne buñ ko defee waa dëkk bi dinañ dund ci dundin wu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne sayyidul xawmi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ki leen nangoo liggéeyal. Te lii da cee bokk, mooy di engagement yoo xam ne du yow kese taxoo, daanaka tëli ba sax ña ko gën a dëkkee mën nga caa bañ a bokk, waaye day barab boo xam ne rawat na mu yoon wi nga xam ne moo gën a rëy ci Touba, moo fi mooy Sëñ Fallu defoon ko fi, bàyyoon ko xel lool. Ñu gis ne canal yi fi nekk tàmbali na di fat, ndax bu ngeen gisee fi ñu toll nii mel ni canal bi laata ñu koy gis rek dañoo sonn lool. Dañoo mujj xool ne fee mu jàkkaarloo ab canal a ngi fi, kon fii war na am canal rek, ñu sulli suuf si ba jot àgg ca, fekk na canal a ngi fi. Te canal yi Sëñ Cheikh Mbacke Cheikh Latif mi ñu koy wax nee na am naat boo xam ne Sëñ Bassirou Sëñ Abdou Khadim moo ñu ci moom jox ko ndigal mu dem sant ko Baye Fall yi ngir ñu amal liggéey bi. Kon liggéey boo xam ne suñu mbokk Baye Fall yi ñoo ko daan taxaw, ren ji seen suñu borom defal leen tawfeex waa Taysiroul ñu di ko taxaw, loolu mel ne lu am solo lu mat a liggéey la. Kon loolu rek moo waral tey ñu ñëw fii ànd ko mbokk taalibe yëpp nag, ay daayira yu bëree bëri teew nañ fi. Boo gisee mbubb mi ma sol sax daayira ouvrier yi Bu Sénégal ñoom ñoo ma ko solol ni ngir ma ànd ak ñun liggéey bi ba noppi jàpp ci loolu rek, defarlu ay matériel indi ko, defarlu ay xéewal indi ko. Ba tey sax incha Allah fas nañ yéene bu ñu liggéeyee ba ca kanam am na xéewal yoo xam ne ñu ngi koy waajal ci kër Baye Niss Mbaye gi, fa la ñuy xéewloo incha Allah suñu Mor Talla Kane waaw.
Xalaat bi rafet na lool sëñ Cheikh, bu ñu la laajoon kan moo inspiré xalaat bi ak fan la ko jëlee, loolu ñuy indil?
Waaw, xam naa kenn ci mbokk taalibe bi Taysiroul Assir rek, ndax ñoom Yàlla lay defal tawfeex, liggéey bi yàgg nañ koo liggéey, waaye nag ci jumaay Tuubaa ji lañ ko yemale woon. Alxames jot am nañ daayira ci biir daayira Taysiroul, am na daara Taysiroul Assir yoo xam ne am na ay dongo yu ñu fay tànn alxames ju jot ñu dem ci jumaa ji ànd ak benn daayira bi ñëw Ashabul Jannati, bàyyi Sëriñ Bousso, Yàlla na ko suñu borom doon leeral. Ñoom ñooy bale jumaa ji, ndax bu ñu ko daan bale ñoom bale gi dañ naan yemal ak raxas ko, waaye ñu dem ba jëmmi jamono ñu ne canal yi nga xam ne moo di ci biir jumaa ji ak nekk ci bitti jumaa ji war nañ ko boole ci liggéey bi, waaye loolu nañ ko jël dénk ko kenn ci mbooloom daayira ahlu xasida mi nga xam ne ñooy teew fii, waaye mbooloo mu ci ahlu xasida ñoom nañ ko tànniwaat ci Taysiroul Assir. Ci lañ jëli benn membre ci Taysiroul Assir jox ko canal yi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji ak ci bitti gi yëpp. Ah, xam naa ab dongale rek boo xam ne day ànd ak mbokk tali bi, li ci ëpp suñ bët bu baaxee dafay teew. Ñoom sëñ Ablaye Fall mi léeg-léeg ñu teewee ko. Moo tax doo mën a wax kenn, ab daayira rek la boo xam ne ñoom ñoo fay teew, te daara ji moom ci biir Taysiroul Assir la bokk. Moo tax mu ne xam kenn koy tudd, boo ne Taysiroul Assir rek ñëpp a ngi ci biir waaw.
Sëñ Moussa Ka ne woon na ab taalibe bi lu mu am am jëf te àndul ak ndigal du tax yomal xam suñu rom nangul ko. Jëf ji bi ngeen ko xalaatee ak li xalaat bi rafet rafet, ndax am ngeen ci ndigalul def ko loolu?
Alhamdulilahi rabbil alamina. Biñ ko xalaatee rek ci xalaat yi nga xam ne waa daayira bi yàgg nañ ko xalaat, jékki-jékki wu nag nan nañ daal dem ca tëli ba ubbi canal yi daal di koy sekkat yi. Def nañ ci ay waxtaan, ay réunion. La ci njëkk mooy ni dañoo wax ne lii bala ko kenn def ci dëkk bi war nga cee waxtaan ak Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif mi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha seetu dëkk bi da koo teg ci loxoom. Keroog ban demee wax ko maa ngi Sëriñ Abdoulaye Fall, Sëriñ Abdou Baaxe mi ñoo ànd, daa waxoon ne moom li mu xalaatoon mooy ñu bàyyi ba ñuy bëgg a màggal, bu nee dañuy bale ñu bu nee suba la ñuy bale ñu def ko. Waaye biñ ko wanee vidéo yi nga xam ne biñ ko wanee vidéo yi nga xam ne léeg-léeg mbooloo mi def ko, dana yii lii kay ëpp naa xaare, liggéey daal di leen jàpp daal di bis daar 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 daal koy def, nga xam ne moo jox ñu del yéemu ci sax daa jël kàddoom ñu jox ko suñu groupe WhatsApp bi mu wax ca lu yaatoo yaatu ngir ñu def ko ab soññee, mu doon lu neex lool ci mbokk taalibe yi wax dëgg Yàlla am. Ginnaaw loolu yi dem nañ ci maire yi, ndax liggéey bi li nga ko waxee ci tàmbali bi, ku koy def ci ab dëkk te doon ab sénégalais dëkk fi Touba, waa maire yi nga koy defal, ndax ñoom sax am nañ ci tawfeex, ndax am nañ ndimbal lu toll ni fay nañ ay nit bët bu set ñuy bale tëli bi. Waaye nag daa am loo xam ne moom ak jaayante pas-pas ak pësteef ak ndimbal Sëñ Touba moo koy may ab taalibe, moo waral waa Taysiir am ci liñ ci am ak ahlu xasida ak daayira yi ñu ci àndal yëpp. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
وقل لي إلى داري سلام التي بها أناجيك بالآيات والكل بالمفيد إلهي سريعا لني بالمنام وكل.
Mbokk yi, ni ma leen ko diggee woon rek, maa ngi ak Serigne Cheikh Kala Dia. Xam naa nag boo ma saan fekk ko sant Dia damay foog ne ci boolu ceeb rek lay am njëriñ, waaye fekk naa ko tey jii ci canal yi muy wane ak njàmbaar, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Serigne Cheikh, liggéey bi nga xam ne daayira Taysiroul Assir mi ngi koy def, ci yan anam ngeen ko amale?
Waaw, xanaa loolu tubaab di wax volontaire. Waaw, volontaire ci liggéeyub Serigne Touba, ndaxte ñun dañuy ay doomu aadama yoo xam ne bi nu Yàlla di bind lii moo ñu taxoon ñu bind ñu muy liggéeyal Serigne Touba. Te ñu xoola xoola xool gis ay liggéey yoo xam ne ci dëkk bi taalibe yi ak lu ci mel ne daayira yi rek ñoo mën a volontaire ngir lijjanti loolu, ndaxte état mënut lépp, maire yi mënut lépp, lu ci baree baree bari daayira yi ak mbooloo yi ñoo ciy góorgóorlu ngir di ko def. Daayira Taysiroul Assir nag ci lii lañ ko xam, muy xidma. Bañ nañ ko ba biñ bindee Taysiroul Assir ba pare dañ cee dolli xidma, ndaxte yemuñu ci liggéeyub daayira kese, waaye dañuy wër ci li nga xam ne maanaam ci infrastructure yi dëkk bi la jëm ak lépp loo xam ne day jëmale kanam dëkk bi ñu ci yëngu. Ba tax na tey jii ñu ne xooloon canal yi xam ne lii liggéeyu mbooloo la te administration mën na cee néew doole, ñu ne en tant que ay civil, en tant que ab daayira buy liggéeyal Serigne Touba dinañ ci jàpp ngir maanaam gën a woyofal liggéey bi.
Loolu day mel dafa firiwaale seen turu daayira bi, ndax jàpp na lu jafe te dafa mel ne lii nii lu jafe la.
Waaw, mooy li ma waxoon ca tàmbali ba rek, mooy mbooloo la moo xam ne maanaam dañuy volontaire di yëngu ci kër Serigne Touba. Yëngu ci kër Serigne Touba nag dara ëpp ci doole lii, lépp baax na, waaye xool loo xam ne maanaam liggéeyub doole la, liggéeyub mbooloo la, ñu cay yëngu. Loolu daayira yi nañ ci gën a xalaataat bu baax a baax a baax, ndax dajale xaalis baax na, waaye di yëngu di ñaq ngir jëmmi Serigne Touba itam nag baax na.
Bii mooy première édition bi.
Waaw, bii mooy première édition bi ñuy sekkarti canal yi, ndaxte daan nañ ko fi def ci yeneen liggéey yu jëmul ci sekkarti canal yi, waaye nag du ci bii yoon lañ commencé liggéey bu mel nii, ndax yàgg nañoo def liggéey yu mel nii, waaye jëmmi sekkarti canal yi moom bii mooy première édition bi, te fas nañ ko yéenee wéyal chaque année.
أجل يا إلهي وهوني مائدي ولزام عني من قلة المقيم وكل لي دواما يا إلهي ونجني واقع رجائي وفني جانب.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Istikhama TV. Ba léegi ñu ngi fii ci liggéey bu mag bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci Touba. Xàllu mag bi bàyyi ko AC Garas jëm jumaa ja. Foofu lañ fas yéene taxaw ngir sekkar ni canal yi. Station bi lëkkale ouvrier yi nekk ci Sénégal, kuréel bi leen nekkal fii ci Touba, laxasaayu ànd ak yeneen kuréel ngir fas yéene liggéey liggéey bii. Ñu ngi ci ak kenn ci mbooloo moomu ñu ko wax Ousseynou Touré. Sëñ Ousseynou, gannaaw bu ñu la bàyyee nga nekk bokki taalibe yi, lan moo sabab tey jii journée spéciale bii ngeen jagleel canal yi nga xam ne yéen a ngi koy sekkar ñi fii ci Touba?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf la Maam Sara Fall, jaaraama Serigne Mbacke bu sama yaakaar tey ak ëllëg. Mbokk yi, association bi nga xam mooy association ouvrier Sénégal section bu Touba, day kuréel goo xamante ne dañoo lëkkale ouvrier yi nga xam ne ñoo nekk diggante Touba ak Mbacké, ñu àndandoo di liggéey te Yàlla tax, di daje, di waxtaan, di def social, di waxtaan ci lu baree baree bare bare ci lu jëm ci dëkk bi. Tey jii suñu borom dogal daayira bii di Taysiru Asir ak ahlu xasida wax ñu ne ñu dañoo bëgg a dindi canal yi nga xam ne moo tàmbalee ci gare Dakar ba Touba ngir sekkati ko ngir ndoxum taw bi mën a jàll. Am ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, jaarale ko ci Serigne Cheikh Abdou Latif moom Serigne Abdou Latif moom Mamor Diarra. Bi nga xamante ne bii jox nañ ñu ndigal ne mën nañoo ànd ak kuréel yooyu ñëw ànd ci liggéey bi, takku nañ solu ñëw fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi baa ñuy egg ci jumaa bi baa ñuy am ak ñaan. Di wax ne ñëpp ñi nga xamante ne bii Yàlla dogal na ñu dëkk Touba te jël seeni tuyau branché ko ci canal yi nga xam ne moo jaar ci yoon wii, war nañoo taxaw ci weer wu ne ñu ubbi canal yi nettoyé ko. Ndax ñun ñi nga xam ne dëkkuñu ci li jege, ñun ñi fi taxaw ñii kenn ku ci dëkk ci lu jege jege tali bi amu fi, faneen lañ jóge ñëw di liggéeyal Serigne Touba. Kon nañ góorgóorlu ci ñun niñ fas yéenee sell dëkk bi, ñëw ñu sa sell noonu dëkk bi. Te bu luy weesoo it dañu fas yéene taxawaat bale dëkk bi ba mu set. Te kuréel gii yëpp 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 ci loolu la ñuy nekk at yi yëpp. Kon tey ci bu demee bañ sant ñu ñu fas yéenee sekkal ci canal yi ngir ndox mën a jàll, dañuy sant Yàlla ndax sunu liggéey mi ngi jëm ci kanam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne képp koo xamante yaa ngi dégg suñu kàddu, liggéeyal Serigne Touba rek mooy li nga xam ne moo ñu ñor te ci lañ fas yéene nag. Te képp kuñ ci woo it dañ la ànd nañ ceeg yow. Loo xamante ne bii li ñuy liggéey la ci sëriñ yoonu kër Serigne Touba wi, fa suñu yéene kenn mën na ci, ndax lépp ngi ci suñu biir.
Kon da ngeen seetlu ne am na ay branchement tuyau yoo xam ne dañoo bàyyi ko ci kër yi dugg ci canal yi.
Dafa am na ay branchement tuyau yoo xam ne dañoo jóge ci kër yi branché wu ci égo bi. Te loolu même bu fekkee nit ki da koo def, dafa waroon maanaam weer wu ne mu ubbi égo ba nettoyé ko. Mais am na ci yoo xam ne dañoo di ko wéree wàcc ko di ca sotti ay mbalit, te loolu rafetut ci dëkkub Serigne Touba bi. Buy fukki nit nag di gas, fukki nit di suul, pënday bari, waaye lu baax du mën a am. Te ñun lu baax rek moo ñu ñor. Kon nañ ñu dimbale li waaye war a sóoli, fexe ba dëkkub Serigne Touba bi ñu wax la nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon. Ndax nee nañ toog na kat benn bis jekki-jekki ne bërët di jël ay mbalit di ëmb ci mbubbam. Ñu ne ko sëñ bi lii loo ci jublu? Mu ne damaa xam ne sama dëkk bi ku ci seeral, ku ci seetal lu toll xasab ma warlu la àjjana. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax ci sellal dëkkub Serigne Touba bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Association bi lëkkale ouvrier yi fii ci Mbacké ak Touba, dafa am ay porte yu ñu jaar pour dugg ci wala?
Waaw, loolu am na. Association bala cee kenn dugg da nga am carte membre bi ki teg wax dañ la wax sart yi nga xam moom lañ ci bëgg. Am na groupe WhatsApp, am na luñ ci bëgg, am na luñ ciy bañ, am na lu ñuy natt par weer. Tey jii kuréel gi ni ngay gisee nii ñu solo keroog ban ko yégee dañ ne kenn ku ne na génn nangam, kenn ku ne li nga sol yàgg wutal sa bopp, jóge wut ci kees gi, jóge wut ci kër keneen, kenn ku ne sa loxo sa poos nga génne wut sa mbub mooy sol ak sa mbaxana mooy sol ngir ñëw ci kuréel ngir liggéeyal Serigne Touba.
Yan kàddu nga ci bëgg a dolliwaat?
Waaw, li ma ci bëgg a dolli moo di ne ñu xam ne ñun ñii di ouvrier yi lépp a ngi ci suñ biir, kooru bâtiment yëpp mi ngi ci suñ biir. Ñu bëgg nag lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéeyati ci dëkk bi ñu boole ñu ci, ndax ay kàmbang ay kàngam ñi ngi ci yoo xamante ni bii Yàlla dogal na kii ma dendal nii ingénieur bâtiment la, bari na bâtiment yu mag yu nekk fii ci dëkk bi moo leen taxaw.
Te ñii fi taxaw ni ñoo liggéey mbaar mee ci kër Sëñ Touba gee, muy mbaarum njenn mi. Te kii bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo seere wàllu technique bi. Ñii taxaw ni ñoo doon maçon yi. Kon ma bëgg lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéeyati ci dëkk bi, tamit loo xam ne dañ koy jëggaani, ñu jaar ci ñun. Bu fekkente ne mënuñu ko, ñu doog a wuti feneen, waaye yaakaar naa li ñuy wut ci ouvrier am na fii. Wasalaamaaleykum.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon ginnaaw kàddu yooyu nga xam ne moo tukkee ci ouvrier yi, maa ngi ak ahlu xasida ci njiitul Sëriñ Mourtala Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye nag jëwriñ ñi ànd ak moom liggéey bi, sëñ Omar Ndiaye mi yor seen kàddu, sëñ Abdoulaye Fall, sëñ Abdourahmane Niang. Ñu jaajëfalaat leen bu baax ci taxawaay bi nga xam ne ñoom it yemuñ ci rek ci toog durus ay xasida ak jàng ko. Baax na, macha Allah, buñ ci yemoon tamit mu doy, waaye nu boole ko takk seen digg nag nekk ci xidma bi. Sëñ Omar, ginnaaw bi ñu leen fekkee ci liggéey bi, ban taxawaay ngeen ci am?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi li siyaare bu baax a baax, tey am mbégte bu baax a baax a baax, tey am mbégte nag ci kër gii di Istikhama, ndax wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne murit ñu ngi ciy yëngu, am nañ ci taxawaay bu rafet boo xamante ni wax dëgg Yàlla fan joti kàddu suñuy kàddu joti, waaye nag fu ñu jotiwul mu ngi ñu fay jotale suñuy kàddu. Kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal ci xasida ak xidma bi, su mu bëgg a yegg mu yegg fa, dem ba am ay télé lépp nag mu nekk télé murit yi, ndax loolu lañ leen yéene ndax seen taxawaay. Waaw, bis bi day bis boo xamante ni day bisub murit, di bisub Baay Faal, di bisub xidma. Moo tax itam ginnaaw ñun Yàlla dal dogal ñuy ahlu xasida, te ni ko sëñ bi waxee léegi ci bi muy wax ci ouvrier yi, ahlu xasida fi ne ouvrier dugg nañ ci biir, ndax bu koo fi gis mi ngi ak métier, waaye teewul dañ koo boole ak jàng xasida ak alxuraan ak liggéey nag. Ndax liggéey bi biñ noosu moo waral ñu man lii ñu man tey, ñëw ànd ak liggéey bi, kenn xàmmeewu ci duruskat yi. Kon dañ ñoo yar ci liggéey, te it dëkk bii nag loolu rek a taxoon ba def ko, mooy jàng ak liggéey. Moo tax tey jii nag bi ñu xoolee canal yi, Yàlla dogal mu mel nii mu mel, te Yàlla dogal nag ahlu xasida ñu tànnan ko ci asxaabul janna bi nga xamante ni ñooy saytu setuk jumaay ji. Ba tey foofaat canal yi ñoo ko yore, ndax ñoo yore woon sax kaw sooroot beeg lépp di ko buub ba mu set. Noonu la ñu ko joxe woon. Ñu boole ci nag léegi canal yi, ci leen vérifier canal yi, gis ko ni mel, ñu xam ne lii dafa laaj mbooloo moo xam ne ñoo ci war a taxaw, ndax ahlu xasida mooy Taysiir. Ahlu xasida yi mbootaay goo xam ne ay kuréel yu bari la boole, kon Taysiir nekk ci biir. Ñu jëwriñ leen nag nga xamante ni ñoom ñoo jiite lii, def ñu nekk suñuy jëwriñ, ñu woote ko, ñu ñëw ànd kook ñoom. Waaye ahlu xasida moom yàgg naa yëngu ci setal dëkk bi. Loolaat ñu ngi ciy sant bu baax itam nag, di ci sant sëñ Ablaye mi nga xam ne moo nu jottali ban mën a lëkkaloo ak waa ouvrier yëpp nag. Loolu ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax a baax, ndax liggéeyal sëñ bi kat, rawatina buubu dëkkam bii, dafa am solo. Ndax liggéey bi sëñ Xaadim Mbàkke xasida, Yàlla dafa dogal dafa daan yëngu ci setal dëkk bi ci màggal Tuuba. Am na bu mu ko defee woon ba dem ci sëñ Saaliwu. Sëñ Saaliwu bi mu ko ci la ko joxe woon sax kër. Sëñ Saaliwu joxoon na ko ci kër goo xam ne ginnaaw Yàlla looloo taxan mu jox ko ci. Ne ko sama jëmm ji su ma ko mënee a def 10, damay jël juróom-ñeent yëpp di ko setale dëkk bi. Nga xam ne kon benn ba lay dese. Kon ku ne xam ne kooka loolu ñor na ko. Sëñ bi busaatam bi nga xamante ne Yàlla dogal na mu jiite asaabul janna bi ñëw, sëñ Saaliw di jël si liggéey bii muy liggéey jumaa ji, bàyyi sëriñ Buso. Sëñ Saaliw da koo daal di jox ndab ni ko xéewlu, mu xéewlu ba nag mu ne ko lii dama bëgg nga xam ne fii ngay tàmbalee ba àjjana xéewal yi, ndax lii nga xamante liggéey bi nga xam ne moo jël si moo waral asaabul janna. Kon bu Yàlla dogalee ñu xëy ci lii, kon sant nañ ci Yàlla bu baax nag, di leen sant yéen ñi nga xam ne nag yéen a ko yokk, te xam ne lii daal mooy liggéeyu donga yi, mooy liggéeyu ñooñu xasida yëpp nag. Ñi ci woo ñëpp itam nag, di xamle itam nag li ko sëñ bi waxee ci écho yi, écho yi mat naa vérifier, ndax ñi ci branche lay tiwoo bari na, duñ wax génn kër nag wala benn tur, waaye ñi nga xam ne nag seen loxo joti na te it ñu am baat ci dëkk bi boo xam moo gën a kawe suñ baat, suñ sañoon ñoom dinañ ñëw vérifier ko ba xool liñ fi monté ci tiwo yëpp. Kenn ku ci nekk luñ lay teg ñu teg la ko, wala luñ lay wax ñu wax la ko, ndax seen baat moo gën a kawe suñ baat. Ndax lii kat xéewal ko fi nekk, waaye nag ku ci monté tam war nga bokkoon di ko nettoyer, wala boog nga wut loo xamante ne lum néew néew ñi koy bale nga mën leen ci di neexal ñu koy setal. Loolu rek lañ ci jubluwaaye sax ba ñu ko ci dugal, ndax ginnaaw xéewal la, ku ko ci defee dara nekku ci. Waaye nag nii ñu ko def nii, wax dëgg toppatewuñ ko, defuñu ko dara. Loolu bëggoon naa daal waa dëkk bi ñu am ci ay taxawaay ba xool ko, su ko fee ñoo xam ne am na ñoo xam ne monté nañ ci tiwo. Duñ wax kenn nag, waaye xam nañ kër yi fi monté yëpp nag. Wasalaamaaleykum, ñu ngi jéggalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Baax sëñ Abdourahmane ci taxawaayam moom tamit, sëñ Ablaye Fall yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm rek kon jëm ci mbooloo mi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi te teg ko ci kaw liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sun mbokki julli yi nga xamante ne si ñoom lañ àndal, di suñ mbokki murid, di suñ mbokki donga, di waa daayira bi ak waa kuréel yi nga xamante ne si yëpp ñoo bokk ci liggéey bi, ñoo ngi leen di jottali ay cant ak i ngërëm bu baax a baax ci mbir mi nga xamante ne si dañ koo bokk, te kenn ku nekk am ci pas-pas ak yéene, kenn ku nekk ñëw nga ak sa pas-pas ak sa yéene. Xam naa lim daayira bi dana xaw a xat ci jotaay bi, loolu moo tax maanaam ñu bëggoon rek ni maanaam ñi nga xamante ne ñoo tënk ci mbooloo mi ñëpp, ñi teew ñëpp xam nañ te sëriñ bi daana wax naan jëf moom xarum yar la.
Du bàyyi mukk, maanaam du jaawale mukk ka nga xamante ne si maanaam moo ko jëf. Kon li ñuy ñaan rek mooy sëñ bi boole ñu nangul, defal ñu tawfeex bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ne si Yàlla dogal na am na ci loo xamante ne si yaa ngi ko ci bëgg a doxee, muy ci pas-pas ak ci yéene, Yàlla Sëñ Tuubaa womat ba defal la ci lu kawe sa njort, ba nga liggéey ci ni nga ci bëgg a jëfee. Barke Cheikh Ma Abdou, barke Borom Tuubaa. Jërë ngeen sant bu baax a baax yéen tamit ci taxawaay bi, ndax baax, ndax wéttal la ak dimbali la, maanaam encouragé nit ki la tamit. Waaw, ndax dafa am foo xamante ne si média dafa toll. Loolu nag li nga xamante ne si maanaam yéen a ngi ci mën a jottali, yéen a ngi koy jottali seen kem kartan. Waaw, bi ngeen tàmbalee wax ji sax, Yàlla dogal ci la Seex Bas ki mooy bi ma àggee suuf, ci la Seex Bas di jàll, ndeysaan, mi ngi ñu fixé rek, ndeysaan. Alhamdulilah, loolu nag ñoo ngi ci sant bu baax a baax, ndax bëtam yooyu di yem ak mukk ba mu ñu gisul. Kon buñ ci nekkee di liggéey, maanaam mu romb fi di ñu nemmi ko noonu, alhamdulilah rabbil alamin, nañ bokk a sant Yàlla baax a baax a baax, xam ne mën nañoo rafet njort bu baax a baax a baax ci xidma yi nii. Yàlla ñu boole dimbali bu baax a baax, barke Cheikh na Ahmadou Khadim.
Ndax amoo numéro téléphone boo xam ne ku bëgg bokk ci liggéey bi wala bëgg cee jàpp dina ci mën a jaar?
Waaw, ku bëgg a bokk ci liggéey bi nag, maanaam ki nga xamante ne bokk na ci coordonnateur yi, muy Serigne Cheikh Touré, 77 694 78 94. Bu dee ci Tigo bi ak ci Orange bi yëpp, lool lay kii, ku ci jokkoo ak moom rek, maanaam da nga mën a dugg ci biir liggéey bi. Waaw, bu dee ci wàllu ouvrier yi tamit, ku ci jokkoo ak man dinaa la jokkale ak secrétaire général bi, muy 77 768 53 90 wala 661 49 79, muy Association des ouvriers du Sénégal bi nga xamante ne si section bi nekk Touba, ñi nga xamante ne si maanaam ñoo ci yëngatu yëpp ñëw nañ bokk teew ci liggéey bi, ànd koog waa daayira ak waa ahlu xasida ak waa maaye bu naay bu tali bu ñëpp, kenn desul daal. Waaw, moo tax ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp daal ci bo ànd liggéeyal Seexu Xadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon liggéey baa ngi noonu, daayira Taysiroul Assir, daayira ahlu xasida, daayira bi lëkkale ouvrier yi nekk Touba ak Mbacké. Ñu man ko tey jii fas yéene yeesal li nga xam ne mooy canal yi ci yoon route nationale bi jëm Touba. Mbokk yi, loolu nag di liggéey bu am solo boo xam ne ni ko Sëriñ Abdoulaye Fall waxee ci kàddoom yu mujj, képp ku ci bëgg bokk wala nga bëgg cee jàpp, war nga cee mën a ànd ak ñoom ci numéro téléphone yi ñu joxe. Mbokk yi, ñu àndoon ko ak Sëriñ Abdoul Baaxe Dia, Istikhama TV, ak seen mbokkum taalibe Mor Talla Kane, ndongal Touba. Dik daje ëllëg. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Fallahu jaasi ana axiri jasaay. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëfati Sëriñ Touba.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.